Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye mi ngi fii ci Kër Massar. Mën nga ko woo ci numéro téléphone bii: 70 532 22 83 wala 77 090 61 07. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye dafay seet ci ndox, dafay seet ci petaaw, day téye sa loxo. Danga koy woo téléphone, WhatsApp normal, mu lay wax lu mel ni talaatay ndaar.
Waaw, mais UFC message nañu, mais ñun dugguñu.
Bëggoo leen dugg daal.
Bëgguma dugg.
Foofu moom high level la.
Ndax non, du question doonu high level sax moom, One Championship rek benn la.
Foofu tuuti.
Non, ñoom ñaar yëpp benn la, ndax boo xoolee maanaam UFC moo nekk si kaw.
Ci kaw, waaw.
Kan moo topp si kaw? Man Championship. Kon benn la, ndax boo xoolee Francis Ngannou dem na signé ji.
Feneen.
Waaw, PFL la dem signé ji. Ah, PFL message nañ ñu, wax nañu seen i proposition. Ñun nag dañuy xaar une semaine, incha Allah di ngeen xam, di ngeen dégg ni signé naa beneen ligue wala maa ngi fight belt, incha Allah rabbi.
Boucar, ci cadre boobu fi nga tëjee noonu, amaat une question. Gis nañ ni nga doon wax benn mot boo xam te ne sànq maa la ko wax ne da nga doon kaf. Dem na ba ne Reug Reug nee na day bu bëreeg Bombardier ba pare, day bàyyi lutte avec frappe, concentré ci nga xam te ne moom mooy MMA bi. Wax boobu noonu, lu gëm la wala? Ndax gis nañ ni MMA bi, quoi qu'on puisse dire, li gars yi di wax, moo ëpp Moo ëpp xaalis ba pare.
xaalis. Bëriwul coono.
Bëriwul coono ah.
Non, boobu bës laa doon waxal rek di mbalaganteeg moom. Waaw, mais man lu ma mënti am, lamb moo ma ko may. Ñooñu lamb nañ ma gisee ba jël ma. Waaw, première ligue bi ma njëkk a xeex muy Ares. Lamb nañ ma gis, ñëw Sénégal tëgg ma, ñu signé ñoom quatre combats par Yàlla antu benn combat am. Li ma xeex ak sama combat boobu nag, looloo tax One Championship gis ma. Mais lépp lamb moo ma ko may. Kon du ma bàyyi lamb. Ndax man dama am envie di def ñaari sport. Ndax mooy li may wax rek, di nuyu sama mbokk yi lutte simple yëpp. Bàyyi naa lutte simple, ñëw naa si MMA bi ak si dóor. Waaw, mais daal maa ngi si ñaar yëpp. Waaw, ba Yàlla suñu borom def jàmm.
Laurent daa war a dugg de. Lan nga wax Laurent? Laurent instant bi daa war a dugg de. Te nee na ma Reug Reug mii ma gis keroog, te nee na ku xonq la bëgg, ñu jox ko noir. Laurent loo koy wax?
Waaw, mais na entraîné rek.
Laurent.
Waaw.
Laurent, dégg nga Reug Reug?
Na entraîné rek.
Yow daa ko ne yow la soxla.
Waaw, mais na entraîné rek, loolu du problème. Na ko mu entraîné rek, ndax MMA dafa doon loo xam ne sport bu dangereux la. Waaw, sport bu dangereux la. MMA, il faut nga tarbiyu ko, nga xam lan moo am si biir. Waaw, bu la maa rigal dugal rek si MMA, loolu baaxul. Terew ma ka nag, mais maanaam na si dem voilà.
Non, comme mbër yu bëgg MMA en général.
Non, Waaw, en général lay wax, mais maanaam moom bu bëgg MMA la bëgg, na dem entraîné ji, na dem entraîné ji, topp maanaam li ko MMA wax. Xaw ma 60, 67, 78 lay fight bu ma juumee.
Waaw, fin novembre la, je pense.
78.
Non, kilo comme poids am quoi.
Poids am, waaw, loolu lay fight. Wala 66, 67.
Côté yooyu la.
Mais daal na dem entraîné rek. Mais MMA mooy li may wax ne dama siy lancé message tamit. MMA dafa doon sport boo xam ne dafa dangereux, doon na sport boo xam ne moo gën a miti la. Bokkuñu.
Luy différence bi?
Xaar ma ñëw. Làmb dafa yomb.
Da yomb.
Làmb da ngay ñëw jàpp nit ki, daan ka.
Wala quatre appuis.
Mu def quatre appuis, nga dem sa yoon. Loolu amul. Loolu boo xoolee waa ji daaneel na ma ñaata yoon? Daaneel na ma ñetti yoon, xaw ma ñaari yoon bu ma juumalee. Man ma daaneel ko ñaata yoon? Mu ngi noonu te day continuer. Il faut ñu dóor la ba nga abandonné wala temps bi jeex, ñu xool kan moo ëpp point, ñu jox ko ndam.
Te dam ak yooyu yëpp xaj na.
Xanaa déggoo ma, xanaa gisoo am na ko, non, si combat bi sax, si combat bi sax am na koo xam ne belte bu mag ñi gars yi ñoo ko fay. Poids bu ndaw la quoi. Kooku bi ñu ko dóoree fii moo lii yax gi moo toj. Moo arrêté, moo arrêté.
Am paralysé moom, paralysé.
Dafa am Loolu dafa am, mais si sport yëpp la. Lamb sax mën na lamb sa los damm nga paralysé. Yàlla suñu borom moo nekk fépp. Waaw, mais da ngay sababu ñaan ci Yàlla suñu borom yooyu yëpp bañ laa dal. Mais daal MMA doon na loo xam ne ku ko bëgg, toppul sart yi. Loolu laa siy wax, muy entraînement, xam li ngay def. Man jiu-jitsu, man kickboxing, man muay thai, man maanaam lu ma la ko mën a expliquer, man bëre tapis. Xam nga bëre tapis ak bëre làmb bokkuñu. Loolu il faut nga man, il faut nga dem bëre moom bu nekkee si yow, Loo xëcc rek da nga koy da nga day yomb nga am.
Message bi am na solo, mën nañoo génn foofu ah. Aca mbokk internet yi, ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Dañ koo namoon nag, mënul ñàkk, ndax xam naa ne kii suñ ko xasee waroon bala ñu koo amaat Boucar dinañ kii dinañ.
Man la ma daw ci aéroport ba.
Ah waaw, la nga daw ci ak sama ak ceer la mu daanu noonu la nag reporter yi nag moom. Ah, buñ jógee ci loolu Boucar, ndax tamit mënul ñàkk, am na loo xam te ni foog ñu boole ko ci, ndax moom la ñu xamee mu lutte avec frappe. Comme que Reug Reug moom sonal nañu léegi ci MMA, ñun ñëpp dañoo topp MMA, waaye Yàlla baax na, ndax keroog suñu nelaw yi dañu ko fay. 5 heures du matin nelawuñu di laajte ay information ak a seetaan. Mais buñ jógee ci loolu nag Boucar, combat ak Bombardier nekk combat boo xam te ni sax nee naa dañuy ceey ci
Mais avant tout damay sant waa Sénégal, ndax ñaan yi egg si ñoom, ndax tey jii ñun amul lu ma defal nit ñi. Ñu wante tamit kon dama leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ñaan yi egg si na, ndax mag, ndaw, xale, ñëpp. Ndax boo xoolee bu ma duggee si bu ma dugalee dara sax damay jékki-jékki mu am léegi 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 100 000 bi. Kon loolu Sénégal la. Waaw, kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne ñu gën a yokku ñaan, incha Allah rabbi dina leen indil benn, incha Allah.
Acha, gis nañ tamit waa Caaroy, waa Caaroy.
Teeru la, teeru.
Teertu bi am na solo, mu mel ni am ku naan sax benn meer bu naan Reug Reug ba xam day bëri suba tey. Teertu bi ndeysaan nan la def?
Ndeysaan, dañ maa namoon rek. Waaw, ñu doon ñoo xam ne tamit ban jàppee ba léegi bàyyiwul, ndax amu seen fay waa Caaroy, muy xale yi. Xoola xale yi rek, dañoo fees del fi, ñu bàyyi seen yiite yëpp. Kon ñooñu awma seen fay. Maa ngi ñaanal waa Caaroy bi yëpp, Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Lu ñuy yaakaar si man, Yàlla bu ko yaakaar, Yàlla bu ko Yàlla suñu borom tas. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax.
Acha.
Bëgg naa tamit.
Acha.
Waaw, di bëggee tamit dara bi xaar.
Ah.
Waaw, ndax non, kii xaritu ñëpp la, ndax grand bu am pas-pas la si doomu aadama. Waaw, ndax xam na ma si saal bi ñu daje yëpp, day waxtaan ak ñun. Moom ku ma gis da lay def lu boppam. Waaw, ndax tey jii bu moom bu fi teewee rek teewal na mbër yëpp. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, si tam bi muy bi nii tamit ñu ngi ko si, waaw, Tarabaxa TV ñu ngi ko siy ñaanal Yàlla dem ba doon tale. Te gars yi nag nañ si jàpp, gars yëpp nañ si jàpp, jàppale ko ndax.
Na gaa yi abonné, na gaa yi abonné.
Na gars yi abonné.
Non, promotion bi bari na de.
Na gars yi abonné ci ligam bi ah. Waaw, ñu jàppale ko, xam ne ne doomu Sénégal la, da doon bëri, Yàlla suñu borom ah ba léegi bàyyiwul bëri, mu ngi si mu ngi si làmb.
Mu
Non, retraité gul. Bàyyiwul moom mu ngi fi.
Retraité na kay.
Retraité na, bàyyi.
Waaw.
Retraité na.
Papa bu jëlee naa ko cof cof booy ndaw yi.
Instant bi beneen émission nga bëggee nii rek. Aca Boucar, ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy lutte avec frappe. Da nga am question?
Waaw, dama am benn question.
Aca demal, waaw.
Keroog ñu ngi lay félicité ci victoire bi. Bi ñu seetaanee kii bi, bi ñu seetaanee combat bi, gis nañ ne da nga sonnoon trop après combat bi. Côté man, côté cardio laa lay laaj. Gis nañ Sénégalais yi am na ñu ciy jóg pour waa ji dem di dem def MMA.
Waaw.
Loo leen di conseillé ci côté cardio?
Waaw, côté cardio bi dafa doon loo xam ne man ñàkkuma cardio, ndax boo xoolee avant may, xam nga ñun entraînement bu ñu jógee 9 heures wala ñoo dawal bay àgg fi ñu jëm, 9h30 day jot. Léegi boo demee doo lekk, dute ngay naan wala tii ngay naan, tàngal sa biir, entraîné ba pare, boo entraîné ba pare doog a lekk. Léegi nag rigueur boobu laa toppoon. Ma dem ba fight bi, sama coach Mirano bu xam naa bu ko seetaanee dina réew ba bëgg a dee, ne ma il faut nga lekk. Ma ne ko non, du ma lekk, bàyyi ba ma xeex ba pare. Mu forcé ma benn banane. Léegi bi ma ko lekkee si laa commencé SFO, banane bi génnaat, ma waccu lépp ba mu jeex. Loolu moo ma rey, loolu moo ma sonal. Mais man damay fight cinq rounds yoo xam ne 5 minutes, 5 minutes, amul taxaw. Bu ñuy repos, bu ñuy récupérer, une minute la ñuy récupérer.
Parce que man combat bi mu jeex dama woo Beuz ne ko Reug, defe naa ne combat bi moo gën a métti ci combat bi.
Non, non, waaw, métti na, ndax xam boo xoolee métti na mooy maanaam koo xam ne xeex nga ñaari poids lourd, jàppante, joxal Jóob jàppal Njaay, joxal Jóob jàppal Njaay, ah loolu boo sonnul sax ñu wax si yow. Mais man li ma gën a handicapé mooy loolu ma la wax nii.
Wëcc yi daal.
Waaw, moo ma gën a handicapé, mais terewul naa ngi sama jom, fulla, di xalaat tamit Sénégal. Li ma nekk si ring bi yëpp, sama bu ma xalaatee Sénégal day mel beneen force mooy ñëw. Kon loolu sant Yàlla la.
Am na solo ah.
Waaw.
Ñu dugg ci lutte avec frappe.
Waaw.
Aca.
Yow si combat bi kay nga doon wax sax.
Waaw, ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy lutte avec frappe bi, ndax mënul ñàkk. Ñambaas yàqu sër, ndax ci lañ ko xamee tamit comme ni ko sànq. Bombardier Reug Reug, combat boobu nee naa dañuy cee ci la wax naa ko seen le 24 décembre. Nga compétir. Affaire bi metti. Guddi guddi ñu la 24 décembre.
Waaw, suñu grand la muy Bombardier. Ah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, ndax champion la, def na ko lu kenn deful, doon roi des arènes deux fois. Dem ba may xale yi sens, bëre nag ay lanam, ay ay magam, bëre ay moromam, bëre ay rakkam ak ay rakkaatam, may leen sens.
ay magam, ay moromam,
Kon loolu jafe na si mbër instant bi. Moom rek a ko def.
Dëgg la.
Waaw, kon nag loolu dañ ko si sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Amul lenn lu ma koy wax Bombardier lu dul maanaam arbitre, maanaam si rond bi arbitre sifflé, Yàlla suñu borom may ñu dem, ñu génne dem suñu yoon.
Est-ce que xam nga ne Bombardier, est-ce que xam nga ne Bombardier xale daanu ko? Parce que Bombardier, Balla Gaye daanu ko, Eumeu Sène daanu ko, Tapha Tine daanu ko. Bombardier ñi ko daan ñëpp mën nañ ne ay moromam la. Ñoom Yékini, Modou Lo daanu ko, Balla Gaye daanu ko.
Modou Lo daanu ko.
Kon mën na ne benn xale daanu ko. Est-ce que loolu aussi yaa ngi koy sóoraale?
Waaw, loolu ñu ngi koy sóoraale, ndax mooy li ma la wax rek, ay champion la, ndaanaan la. Ndax tey ji boo xoolee ku tegle Balla Gaye, ñu ne déedéet waaye nga teg ci Modou Lo, kon kooku boo nee champion la, boo nee champion la, da ngay yàq say wax rek. Xam nga lu ma explique. Mais daal dafa doon loo xam ne combat boo xam ne ñu ngi koy waaj.
Te day entraîné.
Waaw, moom mooy li ma la wax rek, hygiène de vie la am. Boo leen dégloo ay communication moom da koy hygiène de vie la am. Bàyyiwul ak benn xale ne bàyyi naa la ak Yàlla. Waaw, ñun nag dañoo doon xale boo xam ne dañoo sob. Waaw, dañoo sob quoi.
Da ngeen Genre ban genre sob?
Dañoo doon xale boo xam ne dañoo sob. Non, dañoo sob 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 daal, foo ko mën a déggee rek foofu nga koy déggee.
Amul yem benn place.
Amul yem benn place. Dañoo xaw a sob, dañoo xaw a sob. Waaw, di ko wax nag Yàlla baax na ba le 24 décembre incha allah rabbi. Yàlla suñu borom may ñu
Ak combat bi ma gis ni bëggoon nañ ko bu yàgg, su ma jumul xawoon na yàgg ci kanam. Ñu dem ba benn instant sax xaritoo daa mel ne xawoon na dugg tuuti, ndax gis nañ Bombardier ak quoi qu'on puisse dire, ñëpp ay rakam la, ñëpp ay xarit. Dem ba benn instant ñu ne Reug Reug am na ay yeneen combat ñu ko doon proposé. Choix Bombardier rêve la woon, ndax gars yi bëgg nañu bëri ak moom, mais tamit ñu ne Reug Reug dafa xaw a bëgg lu yomb, lan moo tax bëri woon ak ay moromam?
Non, Bombardier kenn bàyyiwul ak benn xel nag, bàyyi naa la ak Yàlla suñu borom. Combat bu métti la le. Bombardier méttiwul, liiwul le, li mu tudd yombul le. Ku ne daa yombul rek. Daa avance bi daa duggul seen kër. Waaw, mais daal combat la, ñu ngi koy waaj ak suñuy mbokk, di ko waaj, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, waaw.
Ak Boucar.
Mu mel ni Reug Reug si li mu jógee dafa ko xel gën a yar ci côté communication, parce que Reug Reug dafa jàppoon ne ku mu jàkkaarloo ci àdduna moom, waaye Bombardier donte champion la, mag la, waaye dañu gis ne da nga ko jox cër wala da nga koy neexal, si nekkul da nga koy neexal.
Waaye ko ku ko joxul cër loo koy def? Def fi loo xam ne kenn defu ko. Mu may ñu sens. Kon ñun duñ nekk fi di ratatati, dañu waxante dëgg. Bombardier doonu suñu morom, Suñu ndijaay la.
Dëgg la.
Sama bi Kilifa la si làmb.
Kilifa ci làmb.
Dañ ko koy nangul, jox ko ko, moom moo ko moom. Waaw, mais géew ba loolu du fa am. Rond central ba du fa am.
Bu ñu tëjee saako.
Cër bi daal ci biti la daal.
Si biti la.
Ok.
Mais géew ba jour làmb jo du am cër. Mais tamit doonul cër boo xam ne tey ji maanaam dama koy wax lu ko neex. Non, non, maanaam bu arbitre sifflé.
Géew bi daal nga ko may daal.
Waaw, du ma ko may dara.
Ok.
Te lu ma may ma jël.
Ok.
Sunu tons.
Duma ko may dara.
Du ma la may, du ma la may dara tons, loo ma may ma jël.
Boobu jël tax nga ko toos.
Ah, sunu tons la.
Ah.
Ah, sunu tons la.
Duma ko may dara bi mooy arbitre sifflé nga dox si kawam Wala arbitre sifflé nga taxaw xaar, loolu laay xaar.
Dox ci kawam.
Non, man arbitre bu sifflé kay damay dox si kaw Bombardier incha allah rabbi.
Si kaw Bombardier.
Waaw.
Mën ngaa dox ci kaw.
Ah, mais.
Non, ñeme na dox ci kaw.
Est-ce que am na Est-ce que am na mbër mu mës a dox si kaw Bombardier?
Ah, moo jaaxal, day jaay daal en tout cas.
Yombul de.
Guddi guddi mbuur la may xoolal per ah.
Amu ko.
Su daal mu dox sa kaw.
Amu ko, ah.
Yombul daal.
Amu ko.
Yombul
Bëriwul de boo amee.
Waaw, léegi dinaa dox si kawam nag.
Yow mi.
Sifflé incha allah.
Mais dama dégg sa communication boo daan wax danga naan dinaa ko bu ma dinaa, mais dafa mel ni Bombardier yow jàpp rek santé, ndax danga ne ci géew bi jàpp.
Non, waxuma la si géew bi, non, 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 waxuma la si géew bi jàppale.
Xeex mën nañ faa sentir xeex.
Déggoo ko Déggoo sama gémmiñ Fatma Dia.
Ah.
Del wax, non, del wax, non.
Non, danga ne.
Même ma ñëw.
Danga ne jàpp, non.
Même ma ñëw, Bismillah.
Yow tamit danga may ma ñëw, ndax danga ne. Danga ne dama koy jàpp, dama ne la est-ce que jàpp bi mën nañoo xaar xeex foofu wala dóorante?
Fatma Dia, bu may wax waxuma séeréer, waxuma anglais, waxuma tukulóor, olof bi nga dégg moom laay wax. Kon nag del Del bàyyi xel si li ma lay wax.
Man olof bi nga dégg tey man moom laa la laaj.
Dama ne la bu Bombardier, ñun buñ ko joxul cër, lan lañ koy jox? Doonul suñu morom, suñu tons la. Mais maanaam cër bi ñu koy jox moom moo ko yelloo, mais géew ba loolu du fa am. Arbitre bu sifflé incha allah rabbi damay dox si kaw Bombardier. Dégg nga ko léegi, olof la.
Yow tamit dégg nga li ma la wax yow it.
Mais Reug Reug,
Grand contre petit dafa xew. Te tamit mi ngi am ci biir làmb. Su ma juum la tey, c'est la première fois yaa ngi soo bëri grand contre petit boo xam te ne bi tey li mu def ci làmb def ko ci biir làmb, mu jóge ci biir làmb. Tey la ñuy xaar sa diggante ki nga xam mooy Bombardier? Waaw.
Comme liñ ciy xaar.
Lan lañ ciy xaar ci jour bi?
Waaw, dina neex, dina yëngu. Waaw, ndax ku xam Reug Reug xam ne maanaam àdduna ñoo koy support. Jour làmb ji dina neex, dina feesal del stade bi, yëngal stade bi, incha Allah. Yàlla suñu borom def làmb ji daw, incha Allah, ma incha Allah.
Ci carrière Reug Reug, important combat bi, ndax xam nga ko ak fan la mën a yóbbu amal?
Waaw, Bombardier mu bokk sama carrière rek, avancement la si man. Yaa may dégg? Avancement la si man. Kon loolu dañ koy sant moom, dañ koy si sant bu baax, di ko gërëm. Ndax Bombardier doon na nit koo xam ne maanaam musul la signature ak mbër ban xale ko. Waaw, cër boobu Yàlla suñu borom dak kaa may. Moom ak Yékini kenn du leen dépassé. Boo ni dépassé maanaam kon ci ginnaaw nga leen di dépassé. Waaw, mais daal dafa doon combat boo xam ne le 24 décembre ñëwagul. Des na lu bëree bëri. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Di ko ñaanal moom tamit dara bañ kaa dal. Mu nekk si entraînement am, nekk si léppam. Man tamit ma nekk si li ma war. Bu ñu chimee ko, incha Allah rabbi, dinañ xam kan mooy Reug Reug, incha Allah.
Sànq bi ñu nekk aéroport ci stade, am na ku ñu dégg mu ne Bombardier taxul jóg Reug Reug. Te di nga ko daan, te boo daan di nga taxaw wax fan nga jëm ak lan nga bëgg a ak ñan ngay bëre.
Non, xam nga tey jii mooy li may wax rek, question bi mooy ñëwaat. Bombardier bu bokkee yow si sa palmarès rek, ku ne mën nga kaa bëre. Mën ngaa génn si Bombardier tey bëreeg roi des arènes. Ndax moom foofu la toll. Moom moo lay dugal si VIP te dugg naa ko. Kon nag damay ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Instant mënuñoo wax ak kenn. Bombardier la ñuy waxal, moom nañ amal combat. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Yàlla suñu borom man tam defal ma jàmm ba remplir suñu contrat man ak moom, incha Allah. Bu ñu bëree ba pare nag, ba at bi yëkkati sama loxo, c'est laa lay doog a wax fan laa jëm.
Ok. Kon dafa mel ni combat bi, li gars yi di wax importance bi, ñu doon wax naan ay Reug Reug combat, kon yam yo du nekkul combat bu yomb, ndax bien vrai que ni nag am ci foo jógee ñu bari ne dina am lu la aider ci côté MMA bi, compétition bi. Est-ce que tey continuité boobu mën nañu koo xaar, ndax ñu ngi naan mën naa yomb ci Reug Reug?
Mooy li may wax rek, ku ne daa yomb si man rek, kooku bakkanam la ma teg. Yaa may dégg, mais doon na combat boo xam ne ñu ngi koy waaj ak suñuy mbokk. Waaw, lu ñu Yàlla may nag ñu jël, mais ñun gëm nañ ni am nañu yaqiin ne dañuy am ndam, incha Allah rabbi.
Moom su ma juumul te war naa bëri MMA. Moom tamit am na combat MMA Bombardier. Ñu gis yi ñaar da ngeen a xaw a am loo leen nuroo. Ndeysaan, ci côté gis nañ tamit âge yi nga toll moom fa tàll la mu waroon def, def na ko fi nga toll. Ñu gis tamit Bombardier ba tey ci côté MMA. Tey buñ demee tamit ba xam ko, quoi qu'on puisse dire, moom tamit ci la bokk. Ci côté nuroo la yooyu, est-ce que nekkul tamit respect boobu noonu moo dem amul lu muy handicapé ci li nga xam te ne mooy ci combat?
Non, Bombardier ñëpp a ko jox respect. Waaw, boo xoolee mbër yëpp lay déggante.
Dëgg la.
Yaa may dégg, te ñëpp da lay bëgg, kenn ku ne maanaam nga raw ko sax moom, ndax xolam dafa rafet.
Dëgg la ah.
Yaa may dégg, dañuy am combat moment mu oo ñu conseil ñu. Yaa may dégg, Ares bi ma koy bëree moom si moom la jaar pourtant. May bëri sama premier combat ak Ares, si moom la jaar. Yaa may dégg, kon kooku lu mu yéene boppam moom la ñu yéene.
Kooku sa doyen.
Waaw, suñu doyen la. Loolu man tam mënuñu ko bañ, suñu doyen la, suñu lépp la. Waaw, mais nag dañ koy wax rek doyen. Waaw, pare nga, pare nga quoi, bàyyi ñu rek ñu dem incha Allah. Jox ñu lenge yi rek.
Léegi dama amoon benn kii, ñaari question. Dañuy gis ne tey jii le 24 am nga combat. Si diggante bi tey su amoon contrat fële MMA.
Bu ma amee.
Le 24 nga war nga bëri.
Waaw, mais bu ma amee Non, contrat bu ñëwee sax damay bëri ji MMA.
Contrat bi su ñëwee.
Kon mën nga dem MMA jógee foofu ñëw bëri.
Loolu du problème. Loolu du problème si man.
Léegi ak kii différence de kii poids yi foofu nu muy demee?
Non, man amul problème. Man si 2 mois man damaa toll ni ma bëgg.
Parce que loolu maa ngi doon yaan.
Man laa la wax, si 2 mois man damaa toll ni ma bëgg. Loolu fii la ak xam li may def, xam lu may lekk, xam lu may entraîner.
Parce que da boo gisee mu tax ma posé la question boobu, parce que ñoo naan sa combat bi ak Sa Thiès da nga jëloon sur poids. Gars yi ñëpp ñu mën wax ne rek poids bi mu jël waru ko woon jël. Boo xoolee la daan sax nee nañ ne peut-être poids bi nga am nii, peut-être boo ko amoon di nga gaaw am réflexion wala rotation daan Sa Thiès.
Non, combat boobu aw ma si poids. Ma combat guy gi laa ëpp poids, si laa ëpp graisse. Pourtant combat boobu muscle rek laa si am. Fekk maanaam entraînement yi mooy entraînement moo jaar yoon.
Yaa may dégg? Di lekk lu baax, di tëdd di nelaw, kenn dérangé wu ma, sama xel dal. Gune nag sa xel bu dalee nooy def? Waaw, mu ngi noonu.
Mais Reug Reug, confiance bi nga dégagé.
Am nañ benn affiche bu ñuy wax temps yi. Noo ko gisee?
Ban affiche la?
Muy Sa Thiès ak Franc.
Waaw, mais combat la. Combat la, ndax tey jii boo xoolee Franc egsi na si gars yi. Waaw, mooy li ma faroon doon wax rek, maanaam bu ñu nangoo jël suñu biir ñun, bu ñu nangoo jël ñu mbëri simple yi, fii ak 2 ans, 3 ans ñooy tey làmb ji. Loolu yàgg naa kaa wax. Xëy na ñi koy wax yëpp si mën nañ ko dégg. Loolu yàgg naa kaa wax. Waaw, mais làmb ju neex la.
Sa Thiès Franc.
Waaw, mais peut léegi lan moo doonul làmb? Franc mu ngi def ay Ay preuve am.
ay preuve. Amul defet.
Amul defet. Doon xale, mu ngi liggéey, mu ngi si yoonam di ñëw. Ay ñoom Zambala ñu ngi ñëw. Ay ñoom Boy Faye ordinateur, Dou Sané, ah nu mu tuddati waat, Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye, ah.
Serigne Ndiaye tamit mu ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw, dëgg la.
Gis nga la expliqué.
Bari na.
Ngagne Sène.
Bari na.
Booy ñu ngi ñëw. Ay ñoom Toubacouta, ñoom ñëpp ñu ngi ñëw. Ah, ay ñoom Général Malika ñu ngi ñëw.
Obali.
Ak Obali.
Tony Tony.
Tony mu ngi ñëw. Mooy li may wax rek, gars yi nañ leen nangoo jël rek, bu leen nangoo jël rek làmb ji mën naa changer gën a neex. Waaw, te gars yi nekk si simple bi, maanaam ñoom laajuñu kase, ñoom nañ bëre rek, nañ bëre rek.
Bëre rek daal.
Waaw.
Tey sax jël nañ coordinateur. Mais moom tamit dafa bëgg combat.
Waaw, mais waaw, gars yi nañ ko nangoo jël. Nañ ko nangoo jël.
Gars yi dañ ko ragal moom tamit, xaw ma nu mu demee noonu.
Waaw, mais li muy def la moo tax, ndax day bëre. Daa mën a bëre. Waaw, ordinateur kenn jaaxalu ko, mais na man rek a ko jaaxal.
Si àdduna.
Ku mu ci.
Loolu yëfu Boucar la ah.
Ñoom ñaar dañuy bëri 10 fois xaw ma 9 fois.
10 fois.
Moom ordinateur.
Musuma kaa génne par point. Lépp dama kaa daan.
Lépp.
Neuf fois.
Mais as tuut rek boo ñu mënoon wax ay qualité tey yow tey.
Kooku qualité am. Kooku ordinateur nañ ko tuddee.
Ndax mën a bëri.
Ndax mën a bëre. Kooku ndeysaan, maa ngi fàttaliku benn lamb ñu daje Fatick final.
Oto bi.
Non, du oto bi.
Avant oto bi.
Bi may wax final la, non, waxuma bi muy jël sama tànk li ma dëj. Final la boobu mu ngi lan demee.
Bi mu andee guy.
Lan demee.
Guy wala.
Xaaral rek, lan demee Korité la. Li may wax nii ah. Ñu dem fa. Ma dajeeg moom nii. Après ñuy commencé siffler quoi, ma ne ko eh booy fils kayow mu ñëw ñuy waxtaan, ma ne ko tey dinañ bëri 15 minutes ma ak yow. Ma koy tooñ ñi quoi.
Ndeysaan.
Mu ne ma yow du ma bëree yow 15, ma ne ko bisimilah. Ñu dem bëri nañ 15 minutes. Bëri nañ 15 minutes.
Kenn mënut a daan sa morom.
Ga non, man maa bëggoon ak moom bëri ak moom 15 minutes, ndax man dama doon entraîné dem din.
Défense quoi.
Non, man dama doon entraîné dem din ñëw salle, dem din ñëw salle. Si lamb ji laay contacté, man noonu laay def, man noonu laa doon def, man du ma contact, si lamb ji laa doon contacté bu may bëre simple.
Si nga doon
Yéeg din rek laay def, yéeg din salle, yéeg din salle. Bu ma ñëwee si lamb ji, première lamb, foofu laay contacté, deuxième lamb, troisième lamb, am li ma bëgg.
Am li nga bëgg.
Gis nga léegi ñu may ñu 3 minutes, bu ñu mayee 3 minutes, ma ne ko kaay, mu ñëw, ma ne ko dama lay daan, mu ne ma danga maa mën, ma ne ko daa ñëw rek ma daan.
Ay
Mu jéggi damaa ne dëmm nga nangam commencé. Mu doon koo xam ne tey maamam bu ñu dajee, barki Serigne Saliou Mbacke, bu ñu dajee da ngay mel ni ñii ay mag ak rakk nañ.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Billaahi, lu ne maa ngi moom, lu ne loo xalaat dañ koy def maa ngi moom bu ñu dajee.
Ndeysaan. Parce que combat bi sax gis nañ ne il paraît que jàppale na la contact.
Non, kooku sama nit la. Man ba ma commencé bëri anam ba léegi, bëri simple ñoo may jàppale contact ak sama waa Yékini. Waaw, ku su mel ni ordinateur, ah Caaka Fay, Ngañ Seen, yaa may dégg? Waaw, Obali, non, Obali, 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 non, Obali, non, jàppale Bokkul.
Ah, kon baax.
Amoon na sulwi.
Ah.
Waaw, mais daal ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañ may jàppale, mais ñoom du ma tudd seen tur.
Mu mel ne lutte simple aussi amul rancune daal.
Non, amul rancune. Ñun ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ndax boo xoolee ibbi nañ benn association boo xam ne tey jii mbër yëpp a nga fa, te ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu ñu paree dem bëri ci rayante, bu ñu ñëwee guddi gi ku ne massage sa morom mu jeex. Loolu la, adduna amul solo.
Ay qualité am rek entre parenthèses.
Oh.
Parce que mën nañu tey.
Gis nga ordinateur ay qualité am.
Moo la wuutu tey si équipe bi tey.
Tey jii ay ordinateur, gis nga ordinateur ni nga koy manipuler naan Loo ko laaj mu jox la.
Loo ko laaj mu jox la.
Kooku day bëre ba nga ne kii lii fan la koy jëlee.
Maanaam ba nga nangul ko.
Non, ñëpp ko nangul. Amul nga soxor ak nga nangul ko moo si yem. Kooku mooy mbër moo xam ne moo dàq bëre si mbër yi.
Te ordinateur.
Barki Serigne Saliou Mbacké. Lutte simple laa la wax, moo dàq bëri si àdduna. Moom Mamadi Ndiaye dañoo, mais maanaam, mais Mamadi mën na bëre, mais ordinateur moo ko dàq bëre. Bokkuñu ñoom ñuy bëree qualité yi, mais ordinateur foo ko oo ko mu xori la.
Foo ko laaj mu si la. Loo ne lii mënu ko mën na.
Ok, moom lan moo tax compétir kon avec Franc?
Moom mu ngi compétir.
Am na benn combat.
Am na benn combat ba daan, mais gars yi, xam nga lu ma la wax rek, booy bëre simple, boo mënee bëre doo, voilà, boo mënee bëre gars yi du la nangoo jël nit Dal na ma foon, mais man damaa def ay sacrifice.
Loolu dalu la foofu.
Waaw.
Mooy maanaam tey ji nag may fay. Ma ne la hey, li nga ma fay yëpp jëndal ay billets laa koy jënd. Nga fay ma, par exemple nga fay ma 4 millions. Kële nga fay ko 4 millions, ñu de lii mu ne de kii da nga koy yokkal. Ma ne ko jëlal sama 1 million nga jox ko pour ma mën a bëre ak moom. Man samay bu ma 3 millions yi, ma ne ko non, tee ko billet laa koy jël lépp. Man sacrifice yooyu laa def.
Te loolu aussi
Xam nga fan laa xamee xaalis? Maag kii nu mu tuddati?
Elton. Elton.
Elton sax tuuti laa ñam, maag Gris 2 laa xam xaalisu làmb.
Ok.
Yow Gris 2.
Wallaay laazim laay doog a téye xaalisu làmb normal nii.
Te boobu yaa ngi si 13 xaw ma.
Boobu maa ngi si 14.
14 combat.
Di jëm si 15e bi.
Franc nag ñaata nga ko daan?
Waaw, Franc, non, Franc moom liñ daje bëri na, musuma daan moom. Daa safur laa benn la mu mës a daan. Waaw, daje nañ 14 fois.
Kan Franc?
Waaw, benn la, waaw, benn la mu mës a daan. Ku dee sa bàmmeel.
Am naa dernière question. Tey defe naa ne seetaan nga combat Baye Mandione ak Bébé Diène. Làmb jooju noo ko dundee?
Waaw, làmb la, ndax grand bi boo ko xoolee li mu war a def si làmb def na ko. Moom moo doon seul mbër boo xam ne boo leen dégloo ay communication dana leen wax naa ne man bu ma xamee ne leer na tey jii bu ma la jëlee yow nga dem dimbali say waajur, dama lay jël. Kon kooku xolam man na maa xolam sax moo ko teg yenn yi ndax xolam bu rafet. Est-ce que dégg nga ma? Kon kooku dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Ndax tey jii lu mu def si làmb def na ko ba pare. Yaa may dégg? May ay rakki rakkaatam sens. Kon loolu dañ ko si ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Mais làmb la woon, bëre na, Yàlla suñu borom may na Bébé Diène ndam. Dañuy encouragé Baye Mandione, xam ne làmb la. Làmb ñaar ñett yee fi am. Daan, daanu, ndiil. Loolu moo fi am. Kon nag li war a am day am, kenn mënu si dara. Tey Baye Mandione bu ñu ko joxoon galaaj bu ëpp si àdduna, bu ñëwee Bébé Diène da koy daan. Yàlla suñu borom moo ko wax. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, mu doon grand boo xam ne bu ñàkk ki naan la. Di koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm ak famille ak ay rakam ñëpp si barke Seydina Mohamed.
Bàyyi làmb ba mu ko déggee en tant que frère lu def si?
Waaw, mais touché na ma trop. Mais tey jii touché na ma trop. Lu tax mu touché ma mooy tey jii maanaam moom wax na ko sax, nee na leen bu ma daanoon kii sax damay bàyyi làmb. Wax na ko. Kon kenn xaaru ko woon quoi. Mais xëñ na li mu def ba xam ne maanaam tey jii moom war naa bàyyi làmb xool leneen. Moom la. Foofu du ma fa xuus lu bëri. Ndax kenn ku ne Am na ay raison.
am na ay raison daal.
Waaw, man daal dama koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Ndax lii wal na caare géej gépp, bégal na caare géej, def na fi lu ne. Waaw, mënoo tudd 10 mbër te tegoo ci Baye Mandione. Ñëpp a ko bëgg. Xale mag ñëpp, promoteur yi waxi nopp. Kon kooku dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, di nuyu suñu papa Khadim Ndiaye, Ousmane Diop, ah Issa Pouye, Khadim Ndiaye numéro 2, Ahmed Diam, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di leen wax kontaan naa ci ñoom. Waaw.
Dernière question bi mooy, wala su fekkee am nga question, nan nga gisee instant bi làmb en général?
Waaw, làmb moom nu ma ko gisee en général, mu ngi dox doxul.
Lan moo tax nga ne?
Ndax boo xoolee làmb heure bi waroon naa fekk ay mbër comme champion yu mag yi ñuy woowee VIP, ñu si bëri maanaam bëre si saison bi bii passé nii. Ndax boo xoolee saison bii passé VIP kan moo si bëre?
Saison bii ñu nekk.
Bii passé bii nii ñu ne.
Waaw.
Kan moo si bëre?
Waaw.
Eumeu Sène si bëre, Boy Niang. Boy Niang Balla Gaye la. Waaw, Eumeu Sène kii nu mu tuddati, Eumeu Sène Bombardier si lañ bëre si saison bi.
Boy Niang Balla Gaye.
Ak Boy Niang Balla Gaye.
Mais comme fin saison bi ni mu demee ñu waroon a bëri.
Voilà.
Ok, fin saison bi.
Fin saison bi quoi.
Bëri mag yi waroon a bëri.
Bëri ñu la bëre te bëriwuñu.
Blessure yi, waaw.
Tapha Tine ak blessure Ama, voilà, ak Ama.
Balla Gris Bordeaux 1er octobre.
voilà.
Ama Baldé.
Voilà, loolu quoi.
Loolu kon dafa am lenn loo xamante ne daf koy yàq ci làmb.
Waaw, am na lu muy du yàq làmb, mais am na lu muy tardel si làmb.
Am na muy tardé.
Waaw, ndax làmb dafa doon sport boo xam ne kenn xamu ko. Mën ngaa jékki-jékki rek 10 combats taxaw. Nga naan waa lii nan la demee. Làmb alalu jinne la.
Kii Àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye mi ngi fii ci Kër Massar. Mën nga ko woo ci numéro téléphone bii: 70 532 22 83 wala 77 090 61 07. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye dafay seet ci ndox, dafay seet ci petaaw, day téye sa loxo. Danga koy woo téléphone WhatsApp normal, mu lay wax lu mel ni talaatay ndaar.